Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di ñëwaat ak yéen ci seen beneen émission boo xamante ni ñu koy defee ci ay bis bu jot rek, di dalal ñi nga xamante ni seen xel, seen xalaat màcc na ci wàllum immigration. Tey nag ñuy dalal benn ndaanaan boo xamante ne nii moo ngi tudd sëñ Pape Faye. Képp ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi nekk à Laâyoune xam nañ ko bu baax a baax a baax moom, ndax sunu mag la, sunu xarit la, sunu mbokk la. Sëñ Pape, ñoo ngi lay nuyu bu baax ci rafetlu bu baax it dalal bi ñu dalal. Ñoo ngi lay bàyyi nga nuyoo ak askanu Laâyoune. Sëñ Pape, bisimilah.
Waaw, auzu billahi samil alim mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Abdourahmane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la fay nuyoo yow it, waaye di la ziare te di la tatagal, di la wax dalal ak jàmm fii ci sunu diwaan, di am mbégte lool ci seet si yi nga ñu seet si, te dëkk bi yaatu lool, ñu nu ëpp xam-xam nekk fi, ñu nu supérieur ci lépp nekk fi, nga tànn ñu ñëw seet si ñu. Am nañ ci mbégte lool, wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi lay wax dalal ak jàmm, di nuyu mbokki internet yëpp rek, ñi ñuy dégloo, ñi ñuy seetaat ñëpp rek, incha Allah.
Ah, sëñ Pape, ñoo ngi kontaan bu baax ci nuyoo bi, am na solo. Tey nag ñu bëggoon a waxtaanee ñetti ponk, ndaxte it dafa jot, comme ni ma koy waxee rek, ñun ñi nga xamante ay ndaw lañ, dañoo war a mën a defar suñu réew, waruñoo xaar kenn diñ ci jàppale. Kon ñun ñoo ci war a jiitu. Léegi nag dañoo bëggoon a waxtaanee ñetti ponk yoo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, man yaakaar naa ne war na soxal suñu réew. Ndaxte it ndaw ñi ni ñuy jugee Sénégal di ñëw Maroc pour dem. Ñii ñu ci bari dañoo ñëw pour dem Espagne, ñii dañoo ñëw pour toog. Ñu bëggoon a xam lan moo tax ndaw yi sénégalais yi di jug ñoom ñëpp pour génn seen réew. Ñu bëggoon a xam lan moo waral loolu.
Waaw, Serigne Abdourahmane, question bi am na solo, ndax boo xoolee loolu souvent nu muy demee du Sénégal rek, sous région bi wépp la. Mën naa wax Sénégal, mën na maa wax Guinée, mën na maa wax Mali, mën na maa wax Côte d'Ivoire, Niger, Nigéria, partout dans l'Afrique immigration clandestine fi lay jógee. Li waral loolu nag bokk na ci, man mën nañ ci citer point yu baree bare. Mais bi ma ciy njëkk a wax mooy ndaw ñi ci suñu bopp. Man en tant que ndaw comme ñoom, mën naa cee joxe sama expérience. Ndax gis nga bu njëkk bi, ndaw da ngay nangoo am xam-xam. Da ngay ut xam-xam. Bu la école bi rëccee, teela la ut profession, mooy métier. Bu fekkee am nga métier, xëy na mën ngaa tenir sa bopp ci dara. Waaw, mais ndaw bu la ñaari yi rëccee, bu la école bi rëccee, métier mi rëcc la, nga dese sa doole rek, yu baree baree bari bu ñëwee rek engagé wu ci sa kanam wala mu présenté wu ci sa kanam, doo ko mën tenir. Te lu baree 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 bari, ñu ci baree bari di dugg ci immigration clandestine, ay soxla yu présenté wu ci seen kanam te mënuñu ci dara, moo leen ci dugal. Ba tax na li gën a am importance nag mooy ndaw yi Afrique yi, état yi aussi seen waar mi ngi ci. Suñu njiit yi, suñu leader yi, ñooñu souvent ñoo jàppalewul ndaw ñi. Bu ñu waxantee dëgg rek. Waaw, ndax it nit mënoo koo toogloo ci dëkk te defaloo ko dara, te bés bu set nga dégg ñu ni ay milliards jaar na fii, milliards jaar na fii, milliards jaar na fii. Xam nga, loolu nag dafa neexul. Te immigration clandestine bi li muy graaw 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 graaw, doo ci dégg doomu kilifa. Ñoom kilifa yi ne ci kaw, doo ci dégg seen doom. Ndax seen doom bu bëggee génn rek, c'est trop facile pour mu génn. Mais ñun ñi nga xam ne nag ñooy doomi baadoolo yi, toujours ñun nga ciy dégg, ndax mënuñoo génn, ndax y a quelque chose. Voilà, su ko defee léegi, bu dee ci beneen wàll bi, ñi nga xamante ni bii ñoom la ñuy wax tam ay kilifa diine, ñu nuyu leen ñoom ñëpp, jox leen ci, respecté leen, ñaanal leen jàmm lool, seen jàmm yàgg, ndax seen jàmm mooy jàmmi Sénégal.
Amiin waay.
Waaw, ñoom it am nañ ci part de responsabilité. Ndax li war mooy nit mënulaa gëm yaakaar la. Loo woote mu njëkk ca, di la bàyyi xel toujours. Waaw, dem ba mbir mu mel ni xew, souvent dinaa ciy dégg yenn kàddu yoo xam ni man ci sama jëmmi bopp d'accord ma ni noonu la demee. Waaw, tax it bu ñu waxante dëgg rek, dégg naa ci ku wax ni mbir mi dafay xaw a nuru xaru. Mais du xaru de. Pour muy leer, du xaru. Waaw, immigration yàgg naa am. Waaw, yàgg naa am.
Te buñ ko seetee ba seet ko, ñi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daanaan dem immigration. Lu leen dalaan ci yoon bi wala ñu faatu fa it, dañuy xam ni dañoo demoon pour ñaqi rek.
Mission la.
Mission la. Voilà, kon mbir mi tënkuwul foofu. Li ñu war a def nag mooy ci immigration rek, pour ma gàttal ci point boobu, mooy état yi, ma cité rek suñu réew muy Sénégal.
Sénégal.
War na noo jógaat, takkuwaat te bàyyi naxante bi, ndax lu ci ëpp dañuy nax askan wi. Lu ci ëpp dañuy mbubboo askan wi. Te li leen war ci askan wi defuñu ko.
Defuñu ko.
À 100%. Waaw, tey réew mu mel ni Sénégal, nga yor ay ndaw ñu bëgg a liggéey, am pas-pas, am kattan lool, macha Allah. Waaw, nga yor àll bu mel ni àllub Sénégal bi ni mu tàllee, lépp nangu. Ndox Sénégal moo ko ëpp ci Afrique. Xaw ma xam ngeen loolu wala xamu leen ko. Wala ngeen dugg ci internet bi ngeen vérifier loolu. Moo ëpp ndox ci Afrique. Am àll bu tàllee ñaret. Gis nga développement ci réew, kenn mënu koo tudd te tuddloo àll ak ndox. Suuf ak ndox. Waaw, bu dee yeneen ni nag am na solo. Autoroute à péage yi, quai de pêche yi, yooyu yëpp baax na, baax na ndax dina jur dara. Mais li ëpp solo dëgg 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 pour réew mën a développer, il faut que nit ñi bay.
Waaw. Macha Allah, sëñ Pape, wax dëgg Yàlla, ni nga ko waxee rek, loolu lañ doon séentu ci yow bu baax a baax a baax, ndaxte it dafa jot, comme ni ma koy waxee rek, ñi nga xamante ni ñoo ci war a wax, ñoom ñoo ci war a wax. Ndaxte jamono yii ci ginnaaw am na benn daam bu ñu ma boole loon, mais bi ñu waxtaanee maak moom, dama ne ko gis nga mbir mi dafa am ñu ci war a wax, am ñoo xam ne dañ cee war a noppi. Mais ñi ci war a wax, buñ ci waxee rek saafara mën na am. Ndaxte it kon day war a ne, day wane ne ñi nga xamante ni am nañ ci expérience, bu ñuy waxee ak ndaw ñi dinañ xam fi ñuy teg seen tànk. Mais man ànd naa ak yow ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ne lii du xaru. Man ànd naa ci ak yow 100%. C'est parce que man mii di wax ak yow, nee naa xëy na it dafa bëgg a ñaax xale yi pour ñu toog ndax yërëm leen wala dara. Mais waxewu ko ci ne beneen, mais nag wax dëgg Yàlla dañ koy comprendre te day xam ne it nit bu dul juum amul ci àdduna. Waaw, nit la dafa juum. Waaw, bokkut ak xaru, bokkut ak leneen. Ndaxte it kenn ku nekk dañ koy nangul xam-xamam, dañ koy nangul xalaatam. C'est parce que it réew noonu lay doxee. Kenn ku nekk da ngay nangul li mu doon. Waaw, mais nag bu ñu manquente respect, bu ñu saagante, bu ñu xasante, kenn ku nekk mën naa wax nga tontu ko, mais mën na rafet, duñ tontu, kenn du ci am lu la naqari. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax a baax ci dalal bi ñu dalal. Di wax ne lii benn pàcc la boo xamante ne nii rek bu ñu bëggoon a jàllale la pour ndaw ñi. Xam naa du ñàkk dinañ ñëwaat ci yeneen émission yoo xamante ne nii, yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii bëgg nañ ko waxtaan ak yow. Ndax tey liñ naan li duuf ci nag bi xajul ci cin li, comme ni ko olof di waxee. Kon sëñ Pape, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax ne kontaan nañ bu baax. Lan mooy sa kàddu bu mujj?
Waaw, jërëjëf Serigne Abdourahmane, ñi ngi am mbégte lool ci ñëw gi, ndax xam naa ni ñun moom taxul ñu am xam-xam, waaye nag am nañ sunu xalaat, te it comme sénégalais lañu, am nañ droit tam wax sunu xalaat ci sunu réew ni muy doxee. Loolu rek lañ ci jublu woon. Lépp lu ci mën a am rek ci kàddu moo xam yu jub la, ñu santee ko Yàlla subhaanahu wa taala. Lu ci dëng it ñu xam ni jaam bu matut dong la, moo doon joxe xalaatam rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw sëñ Pape, jërëjëf, rafetlu nañ kàddu yi baax a baax, di wax ne suñu mbokk internet yi rek ngeen wéy di abonné ci seen bii di ASTV, ñu gën kaa xam ci Pape Souaré, ndaxte dina gën a jëmmal liggéey bi, ndaxte it lenn rek moo ko tax a jóg, muy seeni sénégalais yi, ndaw ñi, lépp loo xamante ni bëgg nañ ko am ci information yu leer rek ñu kar ko ci seen bi. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.